Te boo moytul dem na ca ardo. Ñu dem déglu Baraan foofu na bu baax nag, ngeen déglu ko li muy wax Guy Marius Sagna.
J'ai vu un député, comme il a l'habitude de faire toujours, il a interpellé même le ministre du Travail pour dire que oui, na nga ko xamal ñeneen. Maa ngi koy woo ci coowal ONAS ba léegi dégguguñ la ci te bëgg lañ ci dégg. Wax dëgg Yàlla, maa ngi la ci woo, c'est important. Jarul ngay yónni kii parce que dañ la doon dégg pour toujours, parce que yaa fi taxawoon te li nga waxoon yépp dara amu ci. Fii nga taxawoon nga ne président Macky Sall moom bëgg a daganal góor jigéen, bal tey jii taxawoo ba léegi wax ci. Fii nga taxawoon nga ne président Macky Sall moo bëgg a deuxième mandat, forcer troisième mandat. Ah, ba tey jii, ah, conseil weddi na ko ba mu set wecc ne amul. Waaw, kon nag li ma lay conseil mooy na nga xam ne yow moom Sénégalais yi moom comprendre ba pare, xewi nga ba pare de. Bu yaboo nga xam ne xewi nga yow moom. Léegi say wax lii rek lañ lay may, mais lii bokku ci de. Gars yi déggatuñ la de, kenn déglatu la, wax dëgg Yàlla, parce que amul li nga fi wax, li nga waxaloon Macky Sall yëpp dara amu ci, dara dara dara, lépp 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 léegi léegi ay géntu muuma la doon, kenn gisul dara, dara amu ci. Te amul loo waxu fi Macky Sall, amul loo waxu fi Macky Sall. Looy xaar ci góor jigéen, loi góor jigéen, loo ci xaar? Yaa waxoon loi góor jigéen, góor jigéen yaa ngi fii Sénégal, ñu ngi dugg. Looy xaar? Dama bëgg boo yéegee fii nga indil ñu loi bi nga xam ne mooy criminaliser le góor jigéen, mais defoo loolu. France dégage nga ñu waxoon, te yaa fi njëkk a recevoir Mélenchon. Je vous remercie.
Abdou Khadir, yaa ngi ree de. Ouzin, sa copain Barane daal xam naa ni bàyyilul dara Guy Marius Sagna, fàttali na ko lu bari nag ci li mu doon xeex.
Voilà, li mu ko fàttali, jàpp naa ne Sénégalais yu bëri aussi ñu ngi koy fàttali Guy Marius Sagna, parce que comme ni ma la waxee, comme moom combat am, bon, xoolu ci Pastef, xoolu ci Sénégal, moom mooy combat am. Donc Sénégal ci combat am bokk na ci ni mu amee woon courage taxaw wax devant les députés que ni wàllu borom ñaari tur yi nañ ci wax. Donc pour man war na amaat même courage bu wax ko. Aussi tamit Guy Marius Sagna, c'est vrai que am na combat yu bëri yu muy nekk di engagé jamono bi, mais am na combat yu bëri yoo xamante ni malheureusement engagé wu ko, parce que boo xoolee licenciement, j'allais pas dire abusif, mais au moins mu consulter leen, parce que ñi nga xamante ni dañ leen daax ci ministère yi, ñu jàpp ni daax bi ñu leen daax di yoon, pour man Guy Marius Sagna war na leen recevoir, mu déglu leen. Mais bu fekkee daf ci def benn silence aussi, dafay mel ni dafa ànd ak li nga xamante ni moom mooy dàq bi. Dàq bi jaar na yoon ak jaarul yoon, mais moom képp kuñ munti daan dàq, maanaam képp kuñ daan dàq bi muy nekk activiste normal, xamante ni yorul woon benn doomu tànk boobu, même bi mu nekkee député ci législature Macky Sall, képp kuñ munti dàq te jaar na yoon wala jaar yoon, mais moom daf la daan déglu. Mais man bëgg naa mu déglu ñi nga xamante ni ñoom la ñu dàq HCCT ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ministère des Mines, port, et cetera, direction yu bëri, Grand Théâtre am na ñu fa dàq. Donc ñooñu na leen déglu au moins, su fekkee dafay jar mu layal leen, mu layalu leen, su fekkee layalu leen aussi, ñu xam ne layalu leen. Mais pour man am na combat yu bëri yoo xamante jamono bi échappé na ko moom Guy Marius Sagna, ndax dama xamul nag moom moo jël initiative boobu bañ ci wax. Mais aussi tamit Guy Marius Sagna nag, politique Afrique ni muy doxee, politique Sénégal ni muy doxee, wala moom dafa commencé nekk politicien, vrai politicien ou pas, bu dee loolu la nañu ko wax. Mais man jàpp naa am na combat yoo xamante ni dëgg la nag, génn logique am ci benn côté, mais am na lu mu war a gestu tamit, te jàpp naa ne war na ko gestu. Xëy na moo tax député boobu tamit di ko fàttali, et que occasion la boo xamante ni ci moom mu wax ak nga xamante ni mooy Guy Marius Sagna. Et jàpp naa ne raté wu ko quoi, raté wu ko vraiment, parce que benn moment da koy day jàkkaarloo moom di wax ak moom, Guy Marius Sagna mi ngi sëgg di siggi. Donc pour man am na li nga xamante ni loolu la bëggoon mooy wax ak Guy Marius Sagna, te wax na ak moom en fait.
Abdou Khadre.
Waaw, xam nga Guy Marius Sagna, effectivement député bi interpellé na ko ci posture boo xam ne moom la amoon bi mu nekk ci opposition. Man wax naa ko sànq, nee naa la Ouzin, nekk ci opposition ak nekk au pouvoir bokkul, parce que discours yi non seulement day changer, parce que tey est-ce que parti yi nga nekk ñoom dana nangu da nga doon taxawee opposition nga nekk seen parti ba pare nga koy def?
Di ko taxawee.
Benn parti du ko def. Am nekk ci biir cere ji ba pare di xajamal cere ji, di ci defi xeer ak di ci defi bant pour nit ñi war a lekk, nit ñi duñ nangu lool. Gars yi nag naan la muut baa mott, li fi Macky Sall war a waxoon, muut baa mott, loolu néew ko dégg, mais noonu lay fonctionner, parce que démocratie moomul ci parti politique. Da nga dem ci réew yoo xam ne Da nga gis parti politique, benn député ne ca ba pare di contre le parti bi di def, te kenn du ko dàq. Loolu démocratie interne la tudd dans les partis politiques. Mais suñ parti politique yi amul démocratie interne. Njiit ba mooy wax wateel leen diw, moo bu amee problème, parti ba am problème, parce que du renouveler suñu parti politique. Te parti politique yi, nit ñi amuñu indépendance ba mën a critiquer gestion interne bi ni muy doxee, ba nga mën a ne ab député, donte parti bi moo la boot, nga mën a critiquer parti bi. Maintenant Guy Marius Sagna aussi, li nga wax dëgg la, dafa mel ne moom dafa fàtte quelque part moom légitimité ci wàllu population bi, bàyyi ko xel. Mi ngi bi mu nekkee ci France Dégage, si je ne m'abuse pas, nit ñi dañ doon ko déglu bu baax. Sànq doon naa fi dugal naa fi benn galgal di wax Guy Marius Sagna doon na fi wax France Dégage. Yaa ngi fàttali. Mooy Auchan yeeg yooyu. Loolu yu mel noonu sax moom génn na ci xeex yu bari. Moom wax dëgg Yàlla génn na ci bi kenn déggatu ko ci xeex yooyu. Waxuma sax da moom naa daanaka dafa gem dama kii nu ñu ko waxee sax jënd glace, génn ci bu yàgg, waxatu ci lu ca jëm.
Daa bàyyi mu sedd.
Moo génn ci. Léegi xam nga yow xeex la nekk, xeexu assemblée, alalu askan wi dañ ko génne, diw moo def nangam, ñi sàcc xaalis, génn ca yooyu. Tey pourtant nag yooyu nag pour man moo ëpp solo, le fait que nit koo xam ne day dem ci fu mu suturloo, fu mu doon liggéey, ñu dàq ko. Boo xoolee Y'en a marre yi ñu doon wax semaine bële, recevoir na ay nit ñu bëri.
Ñu nekkoon
Te ñooñu, je me rappelle, Guy Marius Sagna moo daa dajale ñooñu, def ak ñoom conférence de presse. Xam nga wax nga ko sa développement, ce qui signifie que ne moom ligne directeur bi mu nekkoon, ligne de conduite bi mu nekkoon, ni mu ne woon cocc nekk ci affaire yi di dóor, génn na ca la. Mooy génn na glace gi ma doon wax. Lii nag bu continuer nag, xanaa xamoo Sénégalais yi, gis nga Sénégalais yi, man nag ñoo ànd ak yow, jàppale la, waaye après dañuy toog di la xool ba xam foo jëm. Am na duñ fi nekk naan la jëmal nii, jëmal na le. Dañuy toog di la xool ba xam foo jëm. Bis boo jëmee foo wëtta jëm nag, weddi nañ la bu yàgg. Moo tax député bi lépp na ko, nee na ko yow Sénégalais yi kii nañ la xewi la. Xam nga loolu it moo bul utiliser, mais nit ku nekk la lay xewi loo. Boo fekkee sa ligne de conduite bi nga jëloon da nga cee génn, parce que Guy Marius Sagna daa dem comme que député la sax, ci la war a mën a gën a kaasale askan wi seeni problème, parce que moom mën nay dem di wër ci région yi, mën nay dem fekk gars yi am problème, mu créer ay projet de loi yuy protéger nit ñi liggéey yu demee noonu. Moom mënoon naa liggéey ci loolu. Par exemple tey mu gis ne man gis ne couche vulnérable yi, ñi nga xam ne si dañuy liggéey te ñu leen di jaay doole wala ñu leen liggéey duñ leen fay, ñu mu créer ab loi boo xam ne projet def projet de loi boo donte mën na koo cumuler ak bu demee assemblée xuloo fa léeg-léeg wax fa gaay, waaye dafa mel ne assemblée la nekk rek. Léegi gars yi lu ñu wax ñoom ca lay ànd, yoonam nekkul ci. Tey pouvoir bi sax buñ faagagalee ay nit fii ma tey Sénégal, kenn mënu fee wax ne am na nit ñu doon liggéey fenn ñàkk seen liggéey. Ndax war nañ koo ñàkk? Waruñu koo ñàkk, parce que état tamit mu protéger nit ñi, même sax su fekkee contrat yi jaarul yoon tamit, mu xool nit ñooñu ñu mu leen di protéger, parce que le sëñ Mansour doon wax, parfois ñàkk fula ba tëyee sa dara moo gën am fula te tëyewoo ko. Parce que sëñ Mansour dafa am ku ñëw, ku am soxna, ku ñëw ci moom. Ne ko man sama soxna damay tooñ, sama soxna lii, sama soxna laa. Mu ne ko am nga fula? Mu ne ko waaw. Mu ne ko boo ñàkkee fula ba téye ko moo gën nga am fula te mënoo koo téye, nga naxanteeg moom mu def la lu la neex te nga ba ko ci kër gi. Nee na moo gën maanaam mu am fula te mu dem mu yoonam. Donc état bi aussi, même ñii bu fekkee état bi fi jaar da leen signer ay contrat te ñuy ay sénégalais, parce que Macky Sall ba muy dem yóbbul contrat yi ca bureau ak palais, benn contrat génnul palais ak fu mu war di ne. Directeur yi aussi ba ñuy dem yóbbuwul kenn. Ñooñu ñu fi bàyyi ay sénégalais nan am nañu kër, dañuy fay ay droit di def lépp. Nga jël nga baleen fa ne ku ci ñëwul liggéey nga dàq ko, renouveler contrat yi nga war a renouveler, jël ñeneen yokku ca. Bu boobaa sax mën nga xool say nit, peut-être même gars yi politiciens yi mën na laa sànni xeer. Politiciens yi moom boo jëlee il faut ñu ne seen nit nañ jël, mais ña fa newoon moom sécuriser leen ba pare, ba nga xam ne ñoom boo ñëwee jël keneen tamit seen yoon du ca nekk, fekk na làqatu nan ba pare. Yooyu ay problème la yoo xam ne Guy Marius Sagna cee war a wax, sinon ñeneen ñi ñoo koy ñeemuy xeeb ñee ñoom caat ñooñu ñuy attaqué. Bu muytul seen place ñoo koy récupérer, parce que Sénégal yi, attention, bis bu la xasee jox cër, ñoo lay wutal foo dëkk, ñoo lay cotiser, ñoo lay defal lépp.
Ma lay jox oto.
Waaw, lépp ñoo la koy defal. Guy Marius Sagna jox nañ ko fi oto, yaa ngi fàttali ko. Gars yi cotiser nañ ko sax oto, yaa ngi fàttali. Loolu barki démb la, yàggul. Kon moom bu mu fàtte loolu, bu mu fàtte nit ñi def nañ lu ne ngir moom. Kon dafa war a delluwaat ci nit ña. Su fekkee nag dafa am lu mu ci tiit ne su ma ko defee tem ñu dàq ma fi ma nekk ak yu demee noonu, kon il y a un problème, parce que ku bëgg akara ñeme kaani.
Ku bëgg akara di nga ñeme kaani. En tout cas maa ngi lay gërëm di la jaajëfal bu baax.